Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Di ne Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi siyaar dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Démb ñu dund lamb bu neex, Franc ak Sokh, Jàmbaar Production tëggoon ko, mbëru Jàmbaar Académie Wrestling, Jàmbaar Wrestling Académique bëri ci muy Franc. Balla Diouf a ngi nii bokk ci coach yi nga xamante ne ñoom ñoo ko tàggat durant bu combat bi taxawee ba ni mu bëree démb, ñu ànd ko ci stade bi, Yàlla may ko ndam. Ñu ñëw fas yéene waxtaanaat ak moom rek ci combat bi, ni ñuy waajale seen mbër, ni mu bëree démb. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaanee ndam lu rëy bi nga xamante ne am ngeen ko démb, Balla.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku Sénégal yëpp, di wax alhamdulilah ci li nga xam ne moom la ñu jóge démb, muy victoire bi Franc am. Vraiment di ko féliciter, di encourager Sokh. Vraiment fa Sokh sax du ma ko encourager, mais dama koy féliciter parce que communication bi mu def ci combat bi, vraiment ñoom ñaari mbër yëpp vraiment jaay seen combat. Tey defe naa ni mbër yu bëri war nañ jël exemple ci ñaari mbër yi. Te Yàlla li ci gën a neex mooy ñaari mbër yi war nañ fulla ak fayda, ñëw ci làmb ji heure, bëri ci fulla ak fayda. Vraiment amateur yëpp donc libéré wu démb. Donc loolu dañ ciy sant Yàlla. En plus di gërëm ak encourager bu baax ñi nga xam ne mooy waa Jàmbaar Production, ki nga xam ne mooy Mansour. Vraiment di nekk xale boo xam ne xale bu am cër la, xale boo xam ne vraiment il a beaucoup d'idées. Et je pense que buñ ko suivre ci yoon bi mu jëm, defe naa ni làmb mën na cee soppeeku, ndax moom déjà dafa bëgg làmb te day bëre, mën a bëre teg si ba pare nekk xale. Donc am potentiel bu bëree bare bare bare, di ko féliciter encore une fois, di ko encourager. Donc di féliciter encore une fois suñu président Père Ba, maam Père Ba. Vraiment tey lii yëpp moom njukkal bi moom lañ koy delloo, parce que lii yëpp bu amee moom moo ko waral. Donc taxawu nañu, seetaanul écurie bi, vraiment mu ñuy motiver ci xel, ci présence, ci moyen, ci lu mu mën a am, vraiment pour xale yi nekk dans les bonnes conditions. Vraiment maam Père Ba, mention spéciale. Bu ko weesoo tamit mbër yi nga xam ne ñoo nekk ci écurie bi, vraiment di liggéey chaque jour et vraiment teg ko ci yoon liggéey, parce que joxe sa bopp ngay liggéey yombul. Wax dëgg Yàlla booy Lamine, yaa ngi yàq interview bi de. Non non non, mënuñu wax de interview ngay wax.
Démb ba léegi nag da ngaa tàng, man loolu jaaxal na ma. Démb stade ba léegi da ngaa tàng, Balla.
Yaa may déconcentré.
Affaire yi bàyyeeku la ba léegi.
Non non, man dama ba léegi nii sax, parce que coono gi moo ñu jàpp rek, mais sinon ça va. Ñun mosuñu am pression ci combat bi, mosuñu ci am jaaxle, tax que liñ Voilà, liñ doon liggéey permettre nañu mu ñu am benn aperçu ci ni combat bi war a demee.
Dinañ ñëw ci combat bi.
Moo tax amuñu ci woon benn pression. En tout cas daal nuyu gërëm vraiment ñëpp kuy supporteru Franc, di gërëm Franc vraiment ci manière ak combat bu mu bëree.
Dinañ ci ñëw.
Vraiment wane na ni Franc bokk na ci làmb, wane na ni kenn mënatu ko bañ ci làmb.
Ok, dinañ ñëw ci stratégie bi ngeen ko tegloo démb, mais balaa may ñëw ci loolu, damay ñëw ci après retour am bi mu jógee Belgique. Dafa xawoon andi poids bu bare, dëgg na musculé woon na sax, mais dañu gis après ngeen ko dégraissé, dindi ci moom poids bu bëree bëri bëri, wàññi ci moom poids bu bëri bëri. Lan moo tax loolu noonu?
Waaw, xam nga loolu moom lépp travail écurie bi la. Tey coach yi ñu ngi fi, ñoom ñëpp ku ci nekk, ñoom coach Suka Lato, vraiment ñoom yaaram gars yi seen appui, vraiment ñëpp ñi nga xam ne tey ñi ngi ñëw di partager ak ñun seen expérience. Vraiment liggéey bu yaatu la, parce que gars yi dañu am plus de cinq six visions yoo xam ne tey dinañu permettre ñu am benn palette boo xam ne dinañ mën a xam li ñu bëgg exactement ci mbër bi ak façon combat bi ñu bëgg mu bëre. Donc daf ñu permettre tamit aussi ñuy créer des modes d' entraînement yu bëri yoo xam ne tey Day aider mbër mi ci côté rapidité am, parce que au début ba ñu xoolee Sokh, gis nañ ni puissance la liggéey ak poids, doole ju bëri la indi ak masse. Te masse boobu da koy permettre moom mu am benn retard boo xam ne du am rapidité, dafa yéex. Donc ci yéexaayu Sokh boobu ci la ñu liggéey rapidité Franc, parce que lépp lu Sokh def benn, Franc mën na ko def ñaari yoon, répété ko ñaari yoon taxaw. Donc ci rapidité, vraiment rapidité d'exécution ak intelligence, vraiment ak physique bu wóor a wóor a wóor. Tey bu combat bi duré woon tey te nga doon Franc sax tàngul, combat bi jeex. Mais bu combat bi duré woon, vraiment ci lañ gën a gis Franc gën a firi ci làmb ji, gën a mais comme bon da ko permettre woon ne ko une minute wala 30 secondes laa lay daan. Fallait que mu daan ko ñu ñibbi. Donc di ko ci encourager, parce que loolu tamit yombul, wax dara, jël engagement dem def ko. Loolu dafa dalal suñu xel. Et vraiment wane na ni mbër bu neex a àndal la.
Bi mu waxee ci da koy may 30 secondes, mu ñëwul mu bëre ji ak moom 30 secondes bi. Jour bu mu ko waxee, bi mu ñëwee entraînement fii, lan ngeen ko wax? Da ngeen a dëggal ay waxam, da ngeen a jéem a liggéey ak moom ci loolu, wala da ngeen ni ko wax boobu te teg ko ci suuf?
Ba mu ñëwee entraînement, waxuñu ko dara, ndax xam nañ Franc mooy kan. Li mu wax da koo gëmoon, di ko liggéey, parce que même bu ko waxul sax, bu ko ku ko xool entraînement xam na ni loolu mu wax noonu da ko bëgg a def. Donc loolu rek motivation bu amoon solo la. Donc comme li may wax rek, ñun au niveau du Jàmbaar am na yenn communication yoo xam ne duñ ci attardé wu, parce que mbër miy jaay combat, parce que tey mbër bu nekk yaa mën a jaay sa événement. Tey communication bi Sokh ak Franc def tey moo waral combat bi vraiment ñëpp apprécier. Ñu ci gërëm Sokh bu baax, parce que il a su très bien communiquer. Franc aussi, xam nga, dépassé wuñu, manqué wuñu respect, tàngoon na trop, mais loolu yëpp ci ay face à face lay yem, ci ay combat à distance lay yem. Mais loolu yëpp li koy waral mooy jaay bés bi. Te li ci waral moom, li ci ëpp solo mooy jouru bés ba mbër yi ñëw, la ñu daa wax ñu def ko. Te ñoom ñaar ñëpp liñ doon wax def nañ ko. Xëy na nag Yàlla dafa ànd ak ñun, ànd ak Franc jour boobu, mais Sokh il a pas démérité. Vraiment ñu koy ñaanal Yàlla boo amee beneen combat.
Kon yow Gëmoon nga li Sokh, li Franc waxoon ne daf koy daan 30 secondes, bu mu ko waxee gëm nga ko?
Mais gëmoon naa ko ba à 100 %, bien sûr. Gëmoon naa ko à 100 %, bien sûr.
Nga ne gëmoon nga 30 secondes yi?
Ah, bu baax a baax a baax, mosuma ci sikki sàkk, parce que man dama nekk mbër boo xam ne lu mu mës a wax loolu laa gëm. Te boo xoolee loolu mi ngi ci Franc. Franc lu mu wax loolu la gëm. Te nit bu waxee dara day liggéey, dafa liggéey lu tax mu xalaat wax loolu. Donc ñu gëm ko, encouragé ko ci et poussé ko ci. Et gëm-gëm rek moo am solo. Nit ki tamit bu fekkee da ngay ànd ak moom te gëmoo ay potentiel am wala gëmoo li muy wax, mënoo ko ménager. Nit ki ci gëm-gëmam nga koy jàppale, ci nga koy pousse mu dem def li mu war def. Tey sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Franc nan la daanee Sokh démb?
Waaw, Franc ni mu daanee Sokh, bu ko xoolee foog Sokh dafa ñëwoon bëgg a bëre ci première minute yi, bëgg a toucher Franc, dafa bëggoon njëkk a toucher Franc, far Yàlla Franc gën ko gaaw. Ba mu sànnee loxo, Franc remise ko, remisaat ko, mu bëgg crochet Franc, Franc dóor ko gauche droite, droite bi ba muy agsi ci la ko Sokh daw di jàpp. Franc xaw na déséquilibré sax, mais dafa tatafuwaat, taxaw, roof loxoom, jàpp, bëre ba mu bëree, fàqat ko for kii, mu bëgg ko wër ndomb, mu bañ. Ci la daw xaaj ko, ceinture ko, daw tegal ko chaise, comme ni ko Modou defee woon at Eumeu Sène.
Mu daan ko ba mu jaaxaan.
Waaw, noonu la tegal chaise moom, bu ñu la tegalee chaise moom, boo dalee ci chaise bi jaaxaan rek ci topp. Donc leneen topp ci. Donc di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal Yàlla aussi écurie bi Jàmbaar, booy ci am combat yëpp, Yàlla may leen ndam. Vraiment di gërëm ñëpp nag ñi nga xam ne tey xëy na ñun la ñuy gis, mais am na ñoo xam ne kenn gisu leen, ku ci mel ni ñoom Pape Gueye, ñoom Ibou Laye, ñoom Baye Dame, ah ñoom assurance, gars yi nga xam ne tey ñoom ñoo ŋànk écurie bi, nekk ci ginnaaw tey di def liggéey boo xam ne vraiment ñun sax defuñu ko, parce que ñun dañoo nekk ci kanam rek di coacher booy yi. Liggéey bi yëpp ñi ci ginnaaw la, di leen ci féliciter vraiment. Defe naa ni l'union fait la force, mbooloo mooy doole. Te gis nañ ne fii y a l'union des cœurs, ñëpp bëggante nañ, ñëpp respecté nañ, te loolu rek moo am solo. Donc nag li ci des, ñaan Yàlla rek mu dàq li ñu dund démb.
Ok, loolu am na solo. Franc daan na démb, mais nee na du génn Pikine, 16e day continuer teg ko Pikine.
Waaw, moom.
Kan nga fa gis ne moo fay adversaire moment bi?
Franc kañ Pikine moom mun na bëreeg Boy Niang, Eumeu Sène mun na ko may chance. Donc comme 200 % lañ wax, te 200 % bi benn bëñ wekkeeku na ci. Donc dañuy xool rek Eumeu moom, comme moo nekk Pikine, ah te wax dëgg Yàlla Ama am na combat at Modou, donc moom il est exempté.
Donc voilà, léegi nag Franc moom bu fekkee Waaw, bu fekkee ne Franc moom.
Tamit am na combat. Même Boy Niang am na combat.
Même bu fekkee ne Franc dafa bëgg a toog Pikine, dañ ko ciy jàppale rek mu gën a toog Pikine.
Mais yow ci Boy Niang ak Eumeu Sène rek nga mën a pousse.
Waaw, mais kan moo nekk Pikine keneen? Tey boo rombee Sokh, kan nga fiy teg? Waaw, non, dama lay laaj.
Man kay yow laay laaj man.
Xam nga làmb.
Waaw.
Ah.
Yaa ma gën a xam fuuf.
Voilà, c'est question piège yi ngay bàyyi nga ñu sincère ci suñu interview.
Déet, sincère nañ de, man mënu.
Yow bu fekkee ni Mais du question de laaj, waxtaan la, c'est un dialogue.
Man maa ñëw pour laaj, yow doo ma laaj.
Da nitu làmb nga, nitu làmb laa. Tey yow Mais
Mënu ma ci xam loo ci xamul, Balla Diouf. maa xam ci làmb loo ci xamul, xaw ma ci dara, yow yaa xam làmb.
Làmb lay fay, làmb ci nga takk jabar am ci doom. Làmb Non, dama lay wax rek, mi ngi ñëw, mi ngi ci yoon bi.
Amaguma doom.
Yaa may dégg Lamine, bàyyi leen seen waxu journaliste yooyu, ñun ñëpp ay frère lañ. Dañuy waxtaan, dañuy jologe. Tey bu ñu waxee la waxtaanu dëgg, tey bu Sokh jógee ci Franc, Franc bu jógee ci Sokh, tey fan la war a dal? Bu bëggee
Potentiel adversaire am biir Pikine kan la laa la bëgg.
Làmb ji yëpp laa lay wax, Franc am na ci adversaire. Ba déggoo ma, biir Pikine adversaire u Franc biir Pikine, Franc la, ndégg ma, Franc la, Ama la, Boy Niang la, Eumeu Sène la, ñoom ñett ñooñu ñoo ko dese Pikine te ñooñu la bëgg a bëreel. Donc voilà, donc ñu ngi liggéey nag jëm ci kanam, bu kenn xamul nag. Donc di wàllanti mu jëggatam.
Mais kontaan naa ci yow.
Maaleykum salaam, merci beaucoup.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga, dëxën bu seede nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi, PPV lay doona.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi, toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com, jàpp la bi si dafa waaj ba coono dem ñibbi incha allah.